Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki tahab li warzuqna ana dayqi ajil ajilan bil bishri Muhammadin hatta akbal bismillah akara yasur ju'aytu wa wahmini maqni al-wara kana السماء والأراضي وهو بها مشارك الليل أجيب وسلم حاسن دي محمد وتهلفاكم لنا سبحانه وتعالى محمد سيدنا ورحمة آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi siyaare ñëpp. Waaw, Xadim tarbiya ruuhiyya ñu leen di siyaare ak mooy mën a dégg rek. Daa am bu laaj sëñ bu laaj la bu am solo Cheikh Ahmadou Mountakha hafisahullah dafa wax ne li naan sëñ bi kenn mënu ko ko bëgg a xam da ngay sóobu lan laa déggee waxam jooju sóobu gi. Waaw, maanaam mbir mu nekk domaine la, xam-xam bu ne domaine la, domaine sàngam médecine seen waxee ko bëgg a xam ci médecine ko nga koy déggee, ingénieur bi la muy wax ci xam-xam nga koy déggee, maçon ba wax xam-xam moom nga koy déggee. Sëñ Tuubaa ko bëgg a xam da ngay sóobu, maanaam li la ñu tuddee al maarifatu billahi taala inda suufiya, waxuma nag maarifa bi saakat yi wax de, maarifa ci magi murid yi laa wax, xam Yàlla. Loolu da ngay sóobu ba Yàlla may la connexion ci boppam, may la connexion ci lu dul moom, nga xam ne allahumma samawati wa ardi ba aaya ba jeex. Loola leer googee yam xasaa yi nee na ci la ñëpp di gise, ndax bët mënta gise ci lu muy fi wasatin nuuri, ci ab digg-digalub leer ci lay gisee. Kon digg-digalub leer bi nga xam ne ci lañ mën a xamee dara ci Yàlla mooy xam Yàlla, te mooy dem ba suñu borom wallahu yahdi li nuurihi man yashaa, Yàlla dëpp la leer gi ngay mën a gisee ca leer ga. Loolu nag tërbiyu ci tu Yàlla moo koy maye ba ñooña góor Yàlla yi seen xet di la xeeñ, di leen xam, di leen gisee xàmmi leen, xam Sëñ Tuubaa ñi mbiram tig nga xam ko ba mu caajariñ. Sama baay dama daa wax naan mu jor sëñ Mor jor njëkk xadasallahu sirra daa wax naan wala damaa waxoon ne ma murid gi xëy bu la boo xuusi see ba fitti xam dara. Kon mooy waxe si Sëñ Muntaxa ji boo sóoboo ba fitti rek daldi ci xam dara. Loolu moom ku ko bëgg tigi tigi, loolu nag mel na ne du ñëpp moom, ndax doon bu nekk day am ci spécialiste, waaw, waaye ku ko bëgg tigi moom da ngay doxanu mag ñi. Loolay may ci nga dem ba yëg ko. Maa Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu yëg la bëgg, xam naa ku ko yëg, maanaam dafa am lu mu yëg ba bëgg ku ko yëg te mënu koo tibb te teg ci sa loxo, noonu ko sëñ bi daa wax. Waaye ginnaaw xam ne yoon woo koy maye mu tegtal ko soppe yi lu baax, soppe Yàlla, ñu sopp Yàlla ak i gaayam, mu leen ko bëgg a xam ci loolu dara ci nii. Sëñ Tuubaa ma nga doon wax naan ci Masalik araisun fi xidrisil jalaali fa laysa yadrihim siwal askari. Ñoom day ay seet lañu, dañu ne seet naar yi seet def ko ci xëddëj aw xëdd xawra dugal ko ci ab néeg wàccee, ku dul topp ya du xam seet ba nu mel. Kon topp ya soppe suufiyanke yi nga xam ne wax nañ ne su ku xam ab waliyu, ku ne waliyu nga, ndax leer ga tax nga xam ne kii waliyu la, loolu wilaaya la. Kon loolu mel na ne ko si ñoom taxaw loolu la junj.